Ñu dem fekk ki nga xam ni nag moom mooy Thierno Alassane Sall, ñu naan ko Taas. Taas nag yanu na loi taxaw ci buntu assemblée ba fekk daanaka waa nguur gi ñoom porté woon nañ ko. Lu waral nag Assane, loolu mooy laaj bi, lu waral Thierno yanuwaat loi bi dugal biir assemblée, muy loi bi nga xam ni Ousmane Sonko daanaka conférence de presse bu mu génn wax ni li fi xew mënee su koo ñàkk a leeral ndax ay nit duñu rey ay nit dem seen yoon. Thierno nag yanu na ko dugal, ndax day def fa sacrifice inna zikra tanfa'ul mu'minina, wala ndax Thierno leneen a ko tax a jóg?
Waaw, am na solo bu comme que Thierno Alassane Sall moom ab député la. Nekk Assemblée nationale.
Waay.
Am na droit bind ab projet de loi am dugal. Bu ko ñëpp dee bind it am na droit bind, ndax it mbir mi dina toll foo xamante ni coow li nga ñàkk cee bokk wóorul.
Wóorul.
Waaw. Te it ginnaaw ñëpp ngi naan kii ab opposant la, wala kii daa bañ réew mi, kii xol bi daa tàng, kii daa nangam, kii dafa nangam, kii dafa nangam, il faut nga jéem a def loo xamante ni effort la boo xamante ni Sénégal dinañ ci dikkaat ci yow.
Parce que lii moom Sénégalais ànd nañ ci ak moom.
Voilà, Sénégal dinañ dikkaat ci yow, bàyyi la xel. Te it mu moom bis bu amee, bu la neexee sax yow mën ngaa wote waaye doo ko wote, te teewul nit ñi di naan ku demee ni Thierno Alassane Sall la ko dugal. Loolu la rek, mais daal wax dëgg Yàlla, moom taxawaay bi mu waroon a taxaw mooy mu taxaw taxawaayu enquête, jéem a liggéeyloo xelam ci mbir mi. Bu ci mënee bind livre, bind ci livre. Su si mënee def leneen, def si leneen. Mais daal lii projet de loi bi Ah.
Mais fàttali baax na. Fàttali.
Non, lii daal nañ si def ndànk daal, nañ si def ndànk rek.
Comme?
Si lépp rek nañ def ndànk.
Maanaam ndànk gi loo ci.
Non, fi ne nii dafa am si lu ñu nekk. Nañ xaar ba génn jéggi étape bii ñu nekk nii ba pare, doog a demaat si beneen étape.
Bañ lijjanti xaalis bi.
Waaw, étape boobu lañ toll fi mu ne nii. Lee mi ngi fi tegee, ensemble baa ngi fi, ñoo ngi fi. Li war a leer dana leer, waaye fi mu nekk nii na wax si chiffres yi nga xamante ni génn na, na wax ci tolluwaayu réew mi moom Thierno.
Mais suivre que état bi wax na kii nañ ba pare, Cour des comptes. État bi communiqué na.
Waaw, léegi dafa am ñu ko weddi.
Ah, ñooñu ko weddi nag.
Ah, opposition bi, waa APR weddi nañ ko, chroniqueurs yi APR yi weddi nañ ko.
Bàyyi di leen waxal sax ñoom seeni kii.
Ah.
Bàyyi ñooñu, bàyyi leen di leen wax seen kii.
Maanaam di leen ko jottali.
Di leen ko jottalil, bàyyi ko.
Ah.
Bu leen jottalil seeni loolu.
Si weddi gi ñu weddi.
Bul tudd sax loolu.
Ah, alaaj, bàyyi ko rek bu.
Bul tudd sax ay kii yëpp yooyu.
Yow boo jot yow boo jottalul gars yi, bàyyi mu jottali rek waxal.
Non, Non.
Nga am ko jottali.
Man kay Noppi woon na, ñoom kay weddi rek lañ def, waaye léegi moom nañ xaar ba xam fu wànnent di mujjee ki bëtam. Waaye nag ginnaaw nee nañ kay wax na nu mu tuddati sax. Dafe.
Ayib Dafe, waaw.
Wax na, nee na signature yu leer la am. Affaire yi lépp leer na, mi ngi si kaw taabal yi.
Waaw, Dafe moom wax na la te ba pare nee na lettre bu jëm présidence kay, loolu lu ci yoonu nit sax ba muy laaj signature.
Tey dégg naa ñu ne amut fii benn rapport bu mas a génn si penc mi bu ñu signé. Musta am.
Ah, am na ñu wax loolu.
Waaw, diggéen ma fi Macky Sall nekkee ba léegi nii. Ak
Mais loolu mooy li la saa wax léegi rek, dañ naan leen.
Gaa yi ne rapport yi nekk Gaa yi ne rapport yi mu nekk si mbedd mi amul benn rapport bu ñuy signé.
Dañ naan leen dëkkaleen ko ci noppi nit ñi rek, weddi leen rek.
Waaw, xaw ma nag lu tax kon mu ngi génn si mbedd mi.
D'accord. Yow Assane, noo def ba duggaat ci rapport yi? Noo def ba duggaat ci rapport yi?
Moo ma jaaxal de, parce que li nga koy laaj ak mu neex.
Man fan lay jaar?
Li nga koy laaj ak fa mu jëm boobu vraiment doy na waar. Parce que yow yow ci affaire Thierno Alassane Sall bi nga ko laaj.
Xamul tax ma Non, looloo tax ma dellu si, parce que dama laa war a laaj te xaw ma lu ma lay laaj.
Waaw, mais
Damaa dem ba bëgg la jox question bi daal ni la may laaj.
Wëndeel na la ba nga yow it nga dugg ci rapport yi wax ak moom.
Yow yaa dugal sa tànk, yaa yër daal di ko baal rapport yi. Aywa, lii de mooy li Thierno wax. Muy ak fàttali, waaye li ma jaaxal nag, ba mu ko yanoo ba dugg assemblée, daa fekk waa Pastef yanu ko.
Waaw, ba tey baax na. Parce que comme que ñi nga xamante ni ñoo waa Pastef moom ñëpp dégg na lañ leen ñu wax ci li nga xamante ne bi mooy loi d'amnistie bi. Que ni danañ delluwaat ke ñëpp, képp koo xamante ni ki am nga ci responsabilité nga loolu ko. Bu ñëwee day dolleeku rek keneen koo xam ni bëgg na tamit yëf yi. Loolu kenn mënu ko ñaawlu. Mbir la moo xamante ni bi mbir mu baax la. Parce que jàpp naa ni am na yu bari yoo xamante ni ngir mu bañ fee amaat, il faut ñi nga xam ñooy responsable yeeg ñi commandité yëf yeeg ñi def kii beeg yëpp, la yoon waraloog ñoom def ko. Ba bu ëllëgee, parce que am na lu bari lu nit di def. Ñu defaat ko te fekk ne ka ko njëkk a def jubbanti wuñ ko ci.
Jubbanti wuñ.
Loolu moo tax kee defaat ko. Waaw, léeg-léeg nga gis ñu yaree ko xale. Léeg-léeg nga bàyyi xale ci dara mu def lu gën a garaaw, parce que le fait que nga bàyyi ko ci lenn li mën na jàpp ni loolu dagan na. Waaw, parce que am na yoo xamante ni bi bu xewee ci pénc mi ba ñëpp gis ni lii lu ñaaw la te amul coupable, baaxut.
Boo seetee am na tubaab yi daan nañ def sax yenn kii pareen saay, même bu ñu defaan enquête wër wër wër, amuñu coupable, gisuñu koo xamante ni ki def na yëf yi, dinañ créer benn personne ba tuumaal ko yëf yi. Waaw, c'est pour les autres bañ a gis rek ne faiblesse am na, maanaam jàppuñu. Waaw, pareen saay ñu jàpp koo xam ni sax da leen di wóor ne leen kii defut.
Dëgg la.
Mais ñu jàpp ko, créer ay preuves yoo xamante bi day contre waa ji, ñu ne waa ji moo defoon jëf ji, waa ji moo defoon jëf ji, pour les autres daan ne ah kon de gars yi loo def ndekete lu yàgg-yàgg mën nañ laa jàpp, te fekk jàppuñu kenn, mais dañuy créer coupable jàpp ko, te fekk ne ka nga xam ne moo def yëf yi dëggantaan kiiwuñu ko, mais c'est pour les kii. Donc nag bu fekkente bi loo xam ni moom jarut loolu, mais coupable yaa ngi nii, mën nga def enquête léegi trouver ko, parce que vidéo yaa ngi fi, yenn yaa ngi fi, nit ñi gis nañ. Comprendre nga? Enquête boobu mën na bañ a sori. Mën nga découvrir dëggantaan li nga xamante ni bii mooy jëf ji amoon, lan moo ko waral. Ña nga xam ni ñooy responsable yi la yoon wax ci ñoom ñu def ko rek.
D'accord.